Nuyu Sow ak ñëpp ñi nga xam ni it ñu ngi ñuy suivre. Dañ koy door ak yéen kaay bi di La Tribune. Fii nag ci mën-mënu Thierno la ñu nekk, muy jëm ci wàllu économie koom. Waaw, yéen kaay bi des médias bi nee na.
Non, na nekk mën-mënu professeur Ahmed Ndiaye.
Professeur.
Ahmed Ndiaye.
Macha Allah.
Bu nekk université Dakar.
Macha Allah.
Ñu mel ni moom la ñuy yër rek yenn saa yi di nettali.
Waaw, ah yow li comme moom sa yëfa.
Non, ñu mel ni moom la ñuy yër.
Comme sa yëfa yow, comme sa yëfa moom nañ nangu rek comme sa yëfa. Yéen kaay bi des médias bi nee na situation boo xam ni bu inquiétante, bu tey xel, boo xam ni bu andi njàqare yenn saa yi moo am ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi ñëw ci dette bi nga xam ni mooy dette domestique, mi ngi gën di aggravé wu bu baax a baax a baax ci réew mi. Yéen kaay bi des médias bi xëy xamal nu ko, mu ne waxtu ba nga xam ni réew mi mi ngi conclure ay opération bu total return swap, at mi ñu génn la ko defoon. Yéen kaay bi nee na waxtu woowu mënoon nañu lever ba lu toll ci 200 ci ay milliards, loolee jaare ko ci adjudication bu UEMOA titre. Waaye nag weer wi ñu génn, yéen kaay bi nee na opération mujj boo xam ne def nañ ko, bëggoon nañ 103 ci ay milliards, mais nag ca mujjantal ga 55 rek lan nu bokkal nañu dem leen. Da ngeen bëri bor te fay gi dafa wóorul, dem leen, dem leen ba jamono neex. Yéen kaay bi nee na lanu amul woon ca juin, ca mai dañoo bëgg lu ko ëpp ca juin, maanaam 120 la ñu bëgg, 120. Te loo amul woon nag ca mai, nga xam ni booba daanaka it xel yi teeyoon na ci yow ca sa mën-mën ci pay ak déet, soo ko bëggaatee lu ëpp lu ni mel ci weer wi nga xam ne moom moo di weeru ko juin bi, jaare ko ci UEMOA titre yi. Yéen kaay bi daal di ne te nga xam ne dëgg-dëgg mois de mai bi yëkkati woon sax lu toll ci 100 ci ay milliards, xel mën naa tey dëgg-dëgg ndax koppar googu mën a dugg suñu réew, lu soxla la, waaye ndax dina ñëw.
Waaw, dafa ne xam nga ñaan kuy bëgg a dee médd dagan na la. Ñun médd bi gisatuñ ko, médd bi sax gisatuñ ko, loolu la bëgg a wax.
Fi mu ne lépp rëcc nañu.
Waaw, loolu la bëgg a wax. Ah waaw, international bi nga doon leb, foofu tëju. Ngay leb ci sous région bi. Léegi foofu la ne foofu tam mi ngi ci yoonu tëju.
Ah, boo lebee 102, ñu lebal la 55.
Très bien.
Bu yàggee ñun la amatuñu.
Waaw, parce que sa capacité remboursement.
Maa ngi naan tension moom Tribune.
Mooy tension, ah waaw.
Tension, ma nga naan tension fa nu jëm moom moo di di leb te dootuñu joxati.
Waaw, très bien.
Fa lañ jëm. Yéen kaay bi des médias bi nee na lu doy waar la nar jëm, waaye yéen kaay bi daal di ñëw ci président Diomaye bi nga xam ni ab parti état la bëggatul ci réew mi, bëggatul ab parti état boo xam ni dafay jël benn parti rek di leen liggéeyal, di nekk ci ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg. Président nee na loolu la bëgg a soppi ci réew mi, bëgg ab gouvernement goo xam ne gouvernement bu sénégalais yépp la, gouvernement bu nation la, waaye du doon gouvernement bu Pastef. Nee nañ ci ab république boo xam ne bu normal la, gouvernement bi dafa war a servir intérêt yu peuple bi, waaye itam warul servir intérêt bu benn parti kese. Lii El Hadji Ndiogou Cissé moo ko xëyee tey ci yéenekaay bi di La Tribune, ndax nag nee na am réew buy dox, nga xam ne moo jiite réew ma dafa war a nekk président de réew ba yépp, waaye nekkul warul nekk président benn parti politique wala benn entité ci réew bi kese. Ministre yi, DG, PCA yi nga xam ne daanaka jege ñaale Ousmane Sonko la ñu, yéenekaay bi nee na pat. Yéenekaay bi nee na fi mu toll nii ministre, DG ak PCA yi nga xam ne ay farandoo Ousmane Sonko lañ, bari na ci ñoo xam ne pat la ñu mayee ci réew mi, déggatul leen nu wax, kaasatuñu, dañoo ragal décret jaar ci ñoom, wiire leen, dàq leen. Yéen kaay bi nee na fi mu toll nii nag moo tax noppi dañu. Groupe parlementaire bu Pastef nag ma ngay sàkku ñu daal di respecter procédure ci nañu woowee Cheikh Bara Ndiaye, Guy Marius Sagna, ñu ay député du ñoom. Waly Diouf Bodiang aussi daal di dañuy kaay bi des médias moom Waly Diouf xam le ni situation actuelle bi nga xam ne ci la réew mi toll moo soxla grandeur, moo soxla hauteur. Loolee nag dafa bëgg ñu daal di koy def ngir stabilité sunu ay institution jëm ci réew mi. Sénégal proposé général Birame Diop ca présidence bu commission bu CEDEAO.
Waa groupe parlementaire Pastef tey nañuy doog a xam ne dañoo war a respecter procédure, ah.
Dañuy xanaa tey li gars yi nu doon wax tey.
Waaw, mais ñoom Cheikh Bara Ndiaye toog ci télé.
Mais réew mi Aussi ku njëkk a yeewu da nga naan sa morom sàngul.
Waaw, mais léegi.
Lii am ci réew mi de wala?
Cheikh Bara Ndiaye mii di toog ci télé di wax président ak nit ñi lu leen neex, ngeen ne kooku immunité parlementaire dafa war a couvrir. Immunité parlementaire mënul couvrir flagrant délit, parce que ba muy toog di wax àdduna ak ñëpp a ngi koy dégg. Kon lam ci def ni infraction dañ ko koy toppee. Guy Marius Sagna tamit, ay ku ñëw mën a théoriser ay président légal ak illégitime dans ce pays, ñu bàyyi ko. Mais quand même, mais ñii il faut wax ji mooy li ñu war a wax ak lu ñu warta wax dañ ko war a xam, di tenir ay propos yu responsable, mais taxaw di naan président ay bébé de l'année, mais quand même dañoo xam.
Nga jaaraat.
Ah non, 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 non.
Prési.
Président xale la nag, président bébé la.
Mais yenn waxi
Président xale wala?
Waxi réewande.
Président xale la ñu am.
Man, pour man, war nañoo rus a wax waxi procédure parce que boo xoolee Farba.
Farba Ngom amul luñ fi deful.
Bokk na ci sax li ko may li mu am tey.
Waaw, parce que
Procédure.
Loolu sori na. Bërki démb Ousmane Sonko ba procédure gi dañ ko bafoué, teg ko fi mu toog.
Def lu ko neex.
May na ko li mu am tey Farba.
Benn ordre du jour moo mën a am, mais nga ñëw def ñaari ordre du jour, réintégré ko, sampaat ko président Assemblée nationale, alors que texte yi waxul loolu déjà.
Rawatina règlement intérieur.
Foqati la.
En tout cas, Tribune yéenekaay daal dinay ñëw ba tey ci li nga xam ni it moom moo di waa coalition Diomaye président, ki nga xam ne mooy Bassirou Dieng, coordonnateur adjoint bu coalition ba, ma nga naan fi mu toll nii nag na ñëpp waajal, parce que la woon wëni na réew mi du ñu nangooti yi fi amoon di continuer di fi am, daanaka lépp am ak coppite. Lii la Bassirou Dieng xamle. Sud Quotidien daal di ñëw ci général Birame Diop mi nga xam ni moom mooy candidat bu Sénégal bu ci commission bu CEDEAO ngir jiite ko. Dogal bi président moom moo ko jël ngir waajal sommet bu chef d'État ak bu gouvernement bi nga xam ni organisation sous-régionale bi war na ko amal juillet 2026. L'évidence nee na fi mu toll nii nag daanaka ñi ngi matu gouvernement goo xam ni matu gi mitti na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi nee na matu gi ni matu fi mu toll nii ngir samp taxawal ab gouvernement ci réewum Sénégal jéggi na dayoo. Gouvernement goo xam ne tën a tëcc rek daal du juddu, du juddu na langul juddu liir benn nangul juddu te ñun dañ ko
Ñu ngi fal ku nay.
Ku nay.
Te ñun dañ ko bëgg ngénte.
Fa koo xam ne boo ko seetee yàngoo la lay jël.
Thierno kan la ci?
Daa bàyyi noonu.
Fañ jëm xaw ñu ko koon. Thierno fa jëm am nga de.
Foo jëm nga ne ko Malika laa ñibbi, mu ne ah waa xaaral maa ngi lay kiyal yàngoo.
Fayal la 2300 mbaa dina yem ci 2300 ba weccet ba da ko ca noonu la koy fay.
Ab fakir sax xaw ma yàngoo ni ngay.
Yéenay publicité bi yàngoo.
Les Échos yéen kaay daal di ñëw ci président Diomaye mi nga xam ni it propulsé na général Birame Diop ci ngir mu doon président bu commission bu CEDEAO. Ousmane Sonko bi nga xam ni it yóbbu nañ ko ci Assemblée nationale, FDR xam leen ni ab coup d'état parlementaire la, waaye la mu saako moom FDR moom moo di démission bu Ousmane Sonko. Nee na tekki ndombal tànkam parce que mbiri jaarul yoon te xam naa lay la mu nar a jur ci assemblée dina jéggi dayoo. Les Échos yéen kaay ñëw ci Ama Baldé mi nga xam ni jàpp nañ ko, waaye ma nga am xel mu dal, waaye Ama it ma ngay rëccu la nga xam ni jaaroon na fi ba jàppam am. Yéen kaay bi nee na avocat mi ngay manœuvrer ngir Ama Baldé mën a génn kaso. Pape Thiaw it ak niki démb defet gi ñu am suñu kanam ak États-Unis, yéen kaay bi ñëw na ci. Le Soleil yéen kaay ñëw diggante Dakar ak Banjul, ñu ngay waxtaan ci seenu biir. Adama Barrow daje na ak président Diomaye, waxtaane nañ ay mbir yu am solo yu ci mel ni it jàmm, intégration régionale, wàllu kaaraange, loolu lépp def nañ ko, waxtaane na ko. Sénégal nag moo nukkeetul. Waaw, fi mu toll nii nag respiration bi maanaam génnee dugal air moom lañ taxawal, parce que li nga xam ne moo ñuy dundal dëgg-dëgg moom moo di ab république. Li ñuy dundal dëgg-dëgg mooy ab état. État boobee yéen kaay bi ne ña koy incarné ba fi ñenn ñi nekkee gouvernement moom amul ci réewum Sénégal. Fi mu ne nag ña ngay xaar la nga xam ne moom moo di taxawalu gouvernement gi dëgër na këcc taxawul ba tey. Te yéen kaay bi daal di ne du dëgg du yoon. Libération yéen kaay ñëw ni Sénégal ba tey amul ab gouvernement. Yéen kaay bi ñëw it ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Serigne Cheikh Saliou mi nga xam ni it làqu na, murid ji di ko jooy, Xaadir Tidiane Layen ci gàttal jullitu Sénégal gi yëpp di ko jooy. Yéen kaay bi ñëwaat ci drame bu metti nga xam ne am na ci Cité Fadia keroog bisu Tabaski bi. Yéen kaay bi nag nee na waa ji 45 la am, moo faat magam bu góor bu am fan 51, maanaam 45 moo faat 51. Yéen kaay bi nee na dara waralu ko lu dul nag coowal lekk biiru xar bu ñorul, maanaam biiru xar bu ñorul ba daal la jëloon di lekk. Ñuy wax ba àtte ba wax ja jeex, mag jay nelaw mu jam ko. Autopsie wane na ni juróom-ñett ci ay jam-jam yu xóot yu métti, yenn yi sax laal na poumon bi, moo faat magam bii nii. Bañ ko laajee ne dafa ni moom dafa màndi, xamul lu mu def, dafa màndi. Loola layee
Te li gën a garaaw, mag jee ko woolu mu ñëw foofu de pour passer tabaski ci ñoom De ba pare rey mag ji.
Mu ñëw tabaski si. Tabaski bi. Mu faat ko, mu faat ko. Askan wa it naroon ko faataat moom it.
Non, moom kay moom bu dul ñu ko exfiltré noonu moom.
Waaw, askan wi Askan wi dafa mel ni nag nañ dem rek, nañ bañ bàyyi faat gi ñii di faat nit ñi rek. Juge bi nag ma ngay sàkku ci coowal borom ñaari turu ca Linguère ki nga xam ne nee nañu moo nekkoon ca centre partouze yi, moo daan organiser partouze yi. Yéen kaay bi nee na juge bi moom tey jii génne na ko. Tey jii dinañ ko déglu, enquêteur dañ koy déglu ngir nag ñu bëgg a xam dëgg-dëgg ñan ñoo doon participer ci partouze yi, ñan ak ñan la, ngir ñu mën leen teg loxo. Yéen kaay bi daal ne am na ñeneen ñun ci jàpp, waaye daal fi mu toll nii enquête baa ngay wéy. Pédophilie ñaar ci Malika, benn bi ca Mbuur, kenn ki da doon ñaan ndéwénal xale bu jigéen bi ñu bëgg koo sàkku, keneen ki ci bâtiment lañ ko dugal ngir bëgg koo sàkku, bu dul woon ak askan wa daanaka ki nga doon bëgg a sàkku moom dañ ko.
Koy daal di faat. Le Quotidien daal di ñëw ci Abdoulaye Wade bi nga xam ne sunu maam 100 at la doon màggal barki démb, mu yàgg fi lool te wér, ñu koy ñaanal diggante finesse d'esprit ak intelligence politique. Yéen kaay bi daal di cee ñëwaat. Source A daal di ne sikundik sikundik, waaye coow li mooy kañ la ñuy am ab gouvernement, parce que nag ñi ngi woo ku ne, ñi ngi déglu ku ne, ñi ngi laaj ku ne, waaye ku ne it mi ngi manœuvrer pour bokk. Yéen kaay bi daal di ne mais coow li moom moo di ca mujjantal ba, gouvernement gu Sénégal kañ lay taxaw, kañ la ñuy taxaw nañu diw mooy ministre de la santé, diw mooy yor éducation, kañ la gouvernement bi di taxaw?
Mënees na cee gis ay anciens ministres sous Macky Sall.
Yu Macky Sall, waaw.
Mën na ne.
Dina ci am, ah.
Da ci am.
Da ci am. Ah, bis mi yéen nag yaa foofu la mel ni yéen a yor xibaar yi, ah.
Ah waaw.
Maa ngi yaas, ñu ngi xoolee rek.
Ñu ngi xoole.
Las yéen kaay nee na Sénégal daanaka hésitation moom moo ñu teree am gouvernement ba fi mbir yi toll. Le Quotidien daal di ñëw ci attente boo xam ne xaaru gouvernement gi yàgg na. Coow li nag moom moo di pression bu Pastef moo retardé gouvernement bi. Yéen kaay bi nee na fi mu toll nii Pastef moo teg président pression président boo xam ni.
Coalition Diomaye sept.
Ah.
Pastef.
Moom de.
Cette ouverture.
Deful séddale bukki, deful séddale bukki bi, bukki bi njur bi sàmba ñëppay tolloo.
Moom kay waaw.
Séddale gu jaar yoon. Am kër goo dem am na jigéen ñi mën séddale, sërite bu ñëwee ñoo koy séddale. Président dafa bëgg mën séddale. L'Observateur nee na lan moo tax gouvernement bi bañ a tardé? Président nag ni ki tey jii nii société civile lay daje, daje bu mujj ni ki tey jii nii diggante président Diomaye lay doon ak société civile bi. Bu ko defee nag moom président tey jii nag dina mën a wax dëgg-dëgg la nga xam ni moom moo di kan ak kan ñooy bokk ci gouvernement am. Jeexale ak le peuple ak Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ci réew moo xam ne dañoo bëri bor. Fi mu ne yaas mu la yoree 1000 francs muñal ma, ma yoree foofu 200 000 nag ma muñal, parce que sunu réew ci boppam moo fees ak ay bor. Xam nga réew mi ñu jiit taxaw tamit samp fi taxaw nii, ndegam moo am ay bor yu bëri bëri, asantuma laa ñun weye weye gi, mbese mbese gi. Ah ay ci yéen kaay bi nee na fi mu toll nii foofu lañ toll, réew mi bëri bor, ñun ku lu waay yoreel sa morom nag ko muñal.
Kon Kon wayaan nag Samba Mbay Mbayaan kon dagan na ci réew mi.
xayaan ku dégg. Ah déedéet, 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 nañ ko bàyyi ak ñi ko moom, ku nekk li nga moom.
Merci beaucoup Mantoulaye. Aywa, lan moo gën a fës?
Li gën a fës ci bopp xibaar yi, Aïssatou Diop Fall tey ci suba wuy ji fële ca division spéciale cybercriminalité bu police nationale.